Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi dellu di leen nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq tey di leen bal àq, di ñaanit ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures, ñuy waxtaane mag ñu baax ñi. Defe naa ne tey lañ njëkk a waxtaane ci Great Figures boo xam ne nii ki ñuy waxtaane mi ngi dund. Ñaare ñiñ daan waxtaane mooy ñu yàgg ñi fi jóge. Boo gisee ñu tànn nag Sëriñ Ahmad Dame Touré bëgg a waxtaane ko tey te mu nekk nii toog ak ñun, dafay koo xam ne ñu bari boo leen laajee ñu ne la dundul, te mi ngi dund. Yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi te may ko ak wér ba li muy liggéeyal lislaam lépp mu li mu yéenee liggéeyal lislaam mu am ci lu kawe njortam. Loola nag la ko waral mooy dafa teel a yëngutu ci xam-xam, bañ gën koo xamee ci Saadul Muslim, téereem bi gën a siiw ci téereem yi mu bind. Boobaak léegi yàgg gi mu yàgg te nit ñi daa ci jariñu, tax ñu bari jort ne kii de ca mag ñu yàgg ña la. Moo tax tey ñu tànn ko ngir mbokki jullit yi man koo gisaat, xam ne kañ daan jariñu ca téereem boobekat mi ngi nii tey jii di dund, ndax ñu bari jàpp nañ ne loolu nekkatu fi. Muy koo xam ne way juram moo di Sëriñ Mbay Touré, Sëriñ Babacar Touré, waaye gën a siiwee ci Sëriñ Mbay Touré, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag boo xam ne nii Sëriñ Saam Mbay mu bari xam-xam moomu jàng na ci moom alxuraan ak ñeneen ñu bari. Ñu fas yéene rek tàmbuli ak Sëriñ Ahmad Dame Touré ci ay question yoo xam ne nii fës nañ ko ko yéenee laaj, waaye balay booba ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne nii ñoom ñoo ñuy seetaan ci àdduna bépp.
Ah, jërëjëf ñu la nit mu xaddima bi rafet na. Maa ngi nuyu mbokk yëpp ñiy seetaan ak déglu, te di leen sant ci teewe gi ak déglu gi. Di la sant yow ci sa bopp it nag, ndax yi nga tàmbali mbir la moo xam ni yaakaar naa ne biñ fi toogatee ab diir des na ko waxtaane, ndax noonu rajo Lamp Fall ak feneen fu dul moom mel, moom it ca rëkk boobu, ca rëkk bu boobu rek la ànd, te dana ci dox itam noo xamante ni bii mën nga ci am xaasiya. Ba tax na nag gannaaw ci nun nga bokk, nu bokk ci yow, te fekk ko it, ndax mënoon nañ fee bañ a fekk. Ñoo ngi ciy sant bu baax te di la ci ñaanal Yàlla téyel ko boppam ci barke Serigne Touba, te yaatal ko te barkeel ko, defal la ci itam lu kawe sa njort. Waaw, ndax siira bépp rafet na. Waaw, siira bépp rafet na. Fa nga xamante ne bii itam fa la Yàlla atte nga jaar fa, jaar fa nga jaar alxuraan, jaar fa xam-xam, bañ egsi ci jéego bii tey. Waa tabaarkàlla, loola tegtal la ne na laa yustaxrab, kenn du ko tum rànkelu ci mel na yow, ndax xamul lu dul loolu. Baye Mbaye moomu nga tudd tey di sa maam, nga xam ne mooy sama waajur, xamul lu dul loolu, xamul lu baax alxuraan, jàng, jàngale. Kon nag yow it boo ni àdduna baree gàllankoor ak baree xeeti yeneeni Projet yu bokkut ak lii, nga ba fa lépp tànn lii, loola itam yaakaar naa ni ku la ca fekk rek daf la ci bàyyi. Kon nag man maa ngi koy rafetlu, di sant, di ñaan rek.
Jërëjëf Sëriñ Dame ci wax ju am solo jooju. Ñu ngi lay sant di la gërëm, leer na lool. Maa ngi leen di fàttali rek mbokk yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi àndoon ak Sëriñ Dame Touré fii, ñu fekk ko fii ci këram, bëgg a waxtaan ak moom. Question bi ñu koy njëkk a laaj nag mooy fan moom ci xam-xam rek lañ ko xam ak ci yëngutu ci lépp lu jëm ci xam-xam. Question bi ñu koy laaj, sëñ Dame, sa njàngoom alxuraan ak sa njàngoom xam-xam fan la ak ci kan la?
Bismillah, jërëjëf. Njàngoom xam-xam mi ak alxuraan ji nga laaj, mën naa wax ne ba tey fa ma fekk baax di Louga, fa laa ko tàmbalee. Te Baye Mbaye moom nga wax nga xam ne moo suñu waajur, moo jàngal sëñ Sam mi nit ñi gën a xam, ak Baye Jiili Mbay ak sëñ Ibra Mbay ak waa Louga yëpp. Neewaana magi Louga yi comme tegut àlluwa ci say penk, mën naa am nag nga mujj dem ci jàng yeneen yi, waaye ci moom nga jëkk a jaar. Waaw, mokkalal ñan ñu baree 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 bari nag ci ñu góor, mokkalal it ñu baree baree bari ci ñu jigéen. Waaw, kon nag man fa laa tàmbalee ba jeexal xaaju suuf bi. Soog faa jóge nag tàmbaliwaat njàng ba tey ci li nga ma laaj ci xam-xam beeg alxuraan ji, dëkk bu ñuy wax Foundiougne. Waaw, foofa laa tàmbaliwaate njàng mi ci ñaar. Kenn ka naar la ku ñuy wax Mouhamedan bul Abdallah, naaru gànnaar la, doon fa jàng de jàngin, maanaam maxaarijul xuruuf ak yooyu. Keneen ka ca des di ku ñuy wax Tafsir Babacar Coy, moom itam foofa la nekkoon. Ba ma jógee foofa ba tey ci alxuraan ji, ma teg ca gannaaw, waaw, gannaaw Foundiougne ñëw Gossas. Waaw, daal di jàll Mbul Kayal. Waaw, foofu laa gisee ak sëñ Basiiru, mu boole ma ak doomam bi ñuy wax sëñ Muntaxa Mbakke ak Cheikh Astou Fall ak Basiiru yooyu ñu ko tuddee, bas yu bari ci ñoom, bas Xuja, bas Daaru, bas Amar, bas yooyu ñu ko tuddee, ñu bari ñoo noo bokkoon daara foofa ca Mbul Kayal. Foofa yu nu def ab diir ba kaang ma xëy làqu di Sam Sekk, nu ñëw Njaaréem. Ba ñëwee Njaaréem fekk boobu ca Mbul Kayal sëñ Saam ak sëñ Abibu la. Sëñ Saam moo nu doon jàngal alxuraan, sëñ Abibu dañu jàngal xam-xam. Ban foo jógee ba kee làqoo nag, sëñ Basiru ne nu da ngeen di ñëw Njaaréem, su ngeen ñëwee di mottali alxuraan ji ci Mor Mbay Siise, xam-xam bi ngeen di ko mottali ci Mat Lamin Jóob Dagana ak Mat Dem. Ñu daal di ñëw nekk ca loola. Waaw, loola daal daanaka lu ma jàng diggante foofu ma la waxee ci Baye Mbay, ndax moo ubbi topp ga ñëw Foundiougne, moom itam ci ñaar ñooñu ma la wax, naar bi ak Tafsir Babacar Coy. Kon boobu fa bañ jógee foofa ñu ñëw ci bu Njaaréem bi. Njaaréem ga nag mën naa ni mën nanoo tëb jàll rek Arabie Saoudi benn yoon ci institut islamique bi. Waaw, ba ma fa ñëwee nag ba delluwaat nag Mbuur ci loxoy sëñ Saaliwu, mu ca la ma jële nag. Def naa ni kon ci wàllu njàng mi daal, ci alxuraan ji ma mën naa yemagoon foofa, ndax leneen la ca def jàngale la. Waaw, ndax sëñ Saaliwu ba may jël daf ma yóbbu ngir ma jàngale.
Waaw, foofu laa. Kon diggante jàng bi ak tàmbali njàngale ma ak liggéey. Waaw, noonu la demee.
Jërëjëf Sëriñ Dame, ci tontu li leer na naññi. Mu mel ne kon sa njàngum alxuraan yaa ngi ko tàmbalee ci sa waajur, sa njàngum xam-xam itam jàll faneen, waaye am na ci ñoo xam ne tudd nga leen, boroomi xam-xam yu ràññeekoon lañ ci Sénégal, muy Sëriñ Mat Lamine Diop Dagana ak Sëriñ Mat Dem, waaw, ak naar booba ba nga jaar ak, waaw, ak Tafsir Babacar Thioy. Waaw, mu mel ne foofu la sam njàng tàmbulee, nga jóge fa nag dem Arabie Saoudite, daal di dikkaat. Kon Sëriñ Dame, ñu bari dañuy gis Sëriñ Dame jàpp ne am na sax mën nga ko tudde arabisant, ndax téere bii ngeen di jàkkaarlool ci écran bi, photo boobu ak nim ci solo, da nga jàpp ne Sëñ Dame mi daal arabisant la. Loolu tam defe naa ne ñu baree bari umpale nañ ko. Te Sëriñ Dame, jàpp naa ne jaar nga ci daaray tarbiye. Bëggoon laa laaj rek, defe naa ne daaray tarbiye jan nga njëkk a jaar ci waa kër Sëñ Tuubaa yi?
Jërëjëf sëñ Lamine, xam naa wax ji moom gannaaw lii daanaka mën naa ne yaa ma ko jëkk a def loo mooy tax du ma ñeme te du leer, waaye yal na ko nit ñi de dégg rek. Naan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Tarbiya gi noonu nga wax la, ñu bari defe nañ ne xëy na jaaruma ci tarbiya, ndaxam jaar naa ca, te maa ngi ko tàmbalee sax ci biir njàng ma, ndax Sëñ Basiiru ba may yebal mbul kayal dafa ma ne boo demee ngal la daam bu fa nekk naan santuma Mbàkke ba tax doo tëdd Mbàkke Mbàkke yooya fa ne, moo xam sama doom yàlla muy Muntaxa Mbàkke keneen wala, ndax la tax ma wax la ko, tër ba dafa xat, nii la ma ko waxee. Mu ne ma tër ba dafa xat, mi ngi mel ni fii ma toog ci Gosaas, maa ngi jànloo barab ya, néeg ñaari néeg rekk la, te xaw ngeen a tane, ndaxte ñooy ñu ma tudde ñëpp, Basiiru yi ña nga fa, ak Muntaxa ak Cheikh Astou Fall ak Abdou Baaxi Mbàkke sëñ Masamba. Kon nag yaa ngi Muntaxa bokk leen lal, waaw, yaa ngi Muntaxa bokk leen lal, ñeneen ña ca des ña ñu war a bokkal lal wax naa leen, su ngeen ko defee noona nag tër ba dana leen matale. Ndaxam nam ko waxee laa ko defee, ndax ndigal la. Bon demeet kooku it nangul ma ko lool. Sëñ Muntaxa daf ma daan wax sax ne yow féeteel ak bopp lal bi, xam nga booba gone la nun ñëpp. Léegi nu de ca biir loola, buñ xëyee ñoom Mbàkke Mbàkke yi, ma bàyyi leen fa ànd ak sëñ Saam Sekk, muy kaang mi nu booleel. Saam ne ma yow ñëwoo fi ngir tër bi, yow sëñ Basiiru daf ma laa jox ngir ma sol ci yow xam-xam. Ah, ma ne ko man day foo teg sab gopp ma teg ko fa. Waaw, man dama bëgg barke, bëgg naa xam-xam, waaye nag bëgg naa it barke. Ma ne ah, baax na, kon nag ma bàyyi la ak sa pastéef, nu ànd ca loola. Kon tër bi ga mën naa ni sax foofa la tàmbalee. Boo nga xam ne moom maa ko volontaire sama bopp rek. Am na bis nuy déqi ndéqi mu metti ba nun ñaar ñépp nu ñaq ba xib. Mu ne ma daam sëppal sab gopp, ma sëpp, waa di sëpp ba sam ne ma gis nga li may waat ci sun taxawaay bii de mooy araf woo fi jële, bu doon wenn araf dong la sax, loo ci bëgg a def da nga ko def.
Kan moo la wax loolu?
Sëñ Saam.
Sëñ Saam.
Waaw, mu ne ndax lii nga def ba ñaq tooy nii xib, yaa ko teg sa bopp, waaye man teguma la ko, waaye day barke de gàddul naa la ko. Araf woo fi jële day dana barkeel, loo ci bëgg a def da nga ko fa def. Daal di bisimilah. Xam nga kon ci xaal la ma ko waxee.
Ah, nu daal di wii ca loola ba suñu wàcc jot, nu wàcc. Kon tarbiya ga foofa la tàmbalee. Waaw, te loola itam ak xar sànni laa daan sol. Xëy na xar sànni ñenn ñi duñ ko xam, ak der gu rëy rëy goo xam ne Gosaas laa ko jënde woon ca naari Bayrut yi, ñuy der yi soldaar yu njëkk yooyu. Kon tarbiya ga mën naa ne foofu la tàmbalee. Waaye koo kon tarbiya wa taalim la. Dama mel ne dama boole maa ngay jàng, waaye it ma bëggal sama bopp wàllu tarbiya ba tàmbalee ko fa. Waaw, ba nu jógee ca loola ba sëñ Basiiru moomu nga xam ne moonu jële mbul kayal ba kaang ma faatoo, ñenu ngeen ñëw Njaaréem it, sëñ Basiiru ci boppam itam dama ko tarbiyewu 3 at. Waaw, ba nga xam ne moo ma woo wàcceel ma boppam. Te booba itam maa nga kër Mor Mbaye Cissé, waaye mujj na sax dëkkatuma ca kër ga, dem dëkk ca daaray tërbiya ja. Kon foofa itam mos naa fa ak tërbiya. Ba njàng mi daal foofu ak tërbiya gi foofu la tàmbalee. Gannaaw ga ci sëñ Fallu def naa fa tërbiya, waaye ca nam ko bëggee, du tërbiya ak mbay. Sëñ Basiiru moom tërbiya ak gor la. Ab gor, xam nga yow lu di gor mooy àll boo bu tojagut ñu di ko toj. Foofu ñu daan wax Kanda aviation yi. Cheikh bu ñuy wax sëñ Mayib Ñang moo fa dëkkoon. Booba dafa fatt trek ak i garab. Ñu gor ko, buddi ko, defar ko ba mu mujj doon ay tool yu naat. Loolu moo di ab gor. Ba nga xamante ne 3 at yooyu mat na ba ma jóge ca daara tarbiya ja nag, ca laa tàmbalee alxayaatul amaliya masalan.
Jërëjëf Sëriñ Dame ci tontu leer loolu nga xam ne tontu nga ko ci sa diggante ak Sëriñ Basiiru ci tarbiya goo xam ne nii tarbiya wu nga ko, te mu mel ne sa pësteefu bopp rek moom la woon, waaye bañ la fay ba nga fay dem ngir xam-xam a taxoon. Te mu mel ne xam-xam boobu nga xam ne dañ laa waxoon ne araf woo fi jëlee dana barkeel. Dafa mel ne téere boobu nga def muy Saadul Muslim, te mu bokk ci yi gën a siiw ci yi nga def, wane na ko. Waaw, barkeel googu wane na ko. Kon loolu moo mbokk yi war nañ ko royee ci mag ñi, am suñ pësteefu bopp boo xam ne nii kenn duñu ko wax, ñun ñoo koy defal suñ bopp. Ndax kuñ yóbbu woon doon la jàngaloo, waaye nga boole njàng ma ak tarbiya ngir am loo bëgg, loolu tam lu jara roy la. Loolu bokk na ci solos émission bi, waxtaane mag ñi ngir ñu mën a roy seeni jikko yu rafet. Kon sëriñ Daam, wax nga ñu sa diggante ak sëriñ Bachiru, waaye mu mel ne itam am nga tam diggante sa diggante ak sëriñ Saaliwu Mbàkke. Waaw, kon tarbiyewu nga sëriñ Bachiru ci nekk fa di jàng ak di liggéey. Léegi nag sa diggante ak sëriñ Saaliwu, ndax mën nga ñu cee mosal dara? Bisimilah.
Waaw, li ma la fi dolli foofu sax sëñ Lamine, ci wàllu téere boobu nga tudd léegi di yóbbalu jullit, sëñ Fallou xam naa sax laajagoo ma ci moom, waaye dama ko ci dugalaale rek ndax dama koy taf ci loolu barkeel googu nga wax. Te sun kaang ma waxoon ma ko. Sëñ Fallou daa am bis mu ne Omar Sall, doomi sëñ Mbay Sall, ne ko ana daam ma la booleeloon? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko daam day bàyyi ma nu boole woon, boo moo nu boole woon ca Louga. Fekk man yëgoon naa sax ñëw gum fay ñëw, waaye ca maam Cheikh rek laa yëgoon ne dana fay ñëw. Wool ma ko te ne ko na indaale téere booba ma gisoon mu yor, te ma ubbi woon ko xool ca tuuti te delloo ko ko. Ba ma xam ne benn téere boobu rek laa yoroon booba, ndax maa ngi koy door a bind di ko xool ak a xoolaat. Ma daal di ànd ak moom. Ban demee sëñ bi ne ma anam, ma daal di koy jox. Mu xool xool daal ni ma téere bii ka baax ci nit ñi.
Yow ay wolof nga ko def ak arab, lii de moom yow ko fer ijji rek daal di ci mën a jàng. Lii am na njariñ ci nit ñi de. Lii dana barkeel de. Waaw, xam nga moom daa te borom barke dana barkeel de. Xam kon fekk si na ba tey lële ne la ma Sàmba xoon daal di ne ma dama lay yónni sax bu subaa Beyrouth, ndax may dama def téere. Man nag waaye sama téere nag man téere bi Yàlla bi la de. Mooy sëñ Fall looy wax. Téere bu di alxuraan. Boo ñëwee mu ne ma dama bind téere bi, maa ngi ko bind ci jamono ya ma koy man. Muy téere bu muy jimbilang boobu Alaaji Baara yo mujjoon yor. Daal di may jox 1 million. Boobu mi ngi ma woo ci njël. Daal di ne ma léegi balaa pënd bi jóg, da ngay rocc ku dem soowu. Am soowu la ñuy wax. Boo demee soowu fafal naaw bu jëkk naaw rek, naaw ca dem Beyrouth. Soo demee nga móolal ma téere bii, ndax dama bëgg bàyyi fi may itam loo xam ni dana doon jeexital nit ñi di ci jariñu sama gannaaw. Téere boobu yi nga yoroon it di muy yóbbalu jullit bi, 100 000 yi maa la ko ci dimbalee. Moom it boo demee moolaale ko, ndax lii dana ba dana am na barke lool ci nit ñi. Waaw, na tas a tas. Ma ne ko baax na Mbàkke, mu defe ko it noona. Waaw, moo tax ma ne la am na tërbiya ak laxasaayu di ñaq ci tool ci sëñ Basiiru. Am itam tërbiya goo xam ni noona la ko borom bëgge. Ndax sëñ Fallou mën naa ne loola ak tërbiya la, ndax ba ma tàmbalee di liggéey loola booleetuma kook dara. Booba ñett fa ne man yor lépp lu aju ci mbirum arab ak i téere ak xeeti xaside yi, ak Daam Daraame, ku ñuy wax Daam Daraame mooy secrétaire ba, moom la fa waa kër Cheikh Ibra joxe woon addiya. Waaw, man Daam Dramé, Alaaji Géey Bamba. Géey Bamba moo doon représentant fii ci Ndakaaru. Daam Dramé moom moo yor secrétaire lépp luy wàllu gouvernement bi ak français. Man maa yor lépp lu jëm ci alquran ak xasida ak rapport yi l'islam direct yi ci moom. Waaw, noonu la demee woon. Kon barkeel googu moo tax bi téere bi génnee te àdduna sépp bëgg ko, ma ne xëy na ñaari barke yooyu di sëñ Saam Kaang ma noon ca ñaq wa araf woo fi jële day dana barkeel. Ak sëñ Fàllu mi ma ne itam kii baax na ci nit ñi lool, téere bu barkeel la, nañ ko móol. Ma ne xëy na ñaari barke yooyu ko topp. Waaw, bu ko dee nag loolu dama ko ci dugaloon rek, waaye fàttewuma li nga ma ne sëñ Saaliwu itam seeni jaar-jaar. Sëñ Saaliwu it damaa ñëw Mbuur bis. Ba ma ñëwee mu ne ma fekk daanaka dama doon xaw a kaaje yi daal. Ay dem ci sang si nuyoo, xëy na ñu jox la dara ak yooyu. Waaw, ana nga nekkatoo kër Mor Mbay de xanaa? Ma ne ko ah, ma nakk nakkal. Mu ne ma daam, yéen gone sëñ Tuubaa yii, dama bañ ngeen bokk ci yàqu jamono ji. Lii la ubbee wax ja. Moo tax Daawuda bee ndeysaan suñ ko waxaan, mu ne yéen gone sëñ Tuubaa yii day la ca làqu, laam dag ma ko war a may. Wala ndax xam nga loolu ab garantie la. Ku nekk bëgg a bokk ci gone sëñ Tuubaa. Mu ne daam, yéen gone sëñ Tuubaa yii, dama bañ ngeen yàq bokk ci yàqu jamono ji. Ma bëgg dama am dëkk bu ñuy wax got fii ci gannaaw xabaan, daa am dongo yu fa ne di tër bi yow. Ma bëggoon nga dem fa. Boo demee daal, ku sëppub goppam balaa ñaq jë ma fer, joxal ma ko bind ci téere sëñ Tuubaa yi, ndax Yàlla nu làkkat ci ko. Waaw, ndax man sax seen ñaq woowu sax daa am dama koo ragal, maa moom rek a toog. Ma daal ne ko bisimilah Mbàkke, maa ko nag maa ngoog, maa ngi ci see loxo rek, noo ko bëggee dañ koy. Ñu daal di mu daal di jóg dem ca néeg ba muy Eggalee gan ñi ne ca eggaleem ngan ña ba guddi jot. Mu daal ni ma nii sama toog ni lay bokk ma ñëw. Mu ne foo ne? Ma ne ko maa nga kër Ngóoda Salaan. Mu ne mel ne daa xamul Ngóoda bu baax. Ma ne ko Ngóoda Salaan mooy gorob Mor Sylla. Mu ne ah, Mor Sylla sama moom. Ma ne ko waaw. Mu ne waaw, dangay ñëw tey fanaan si fii fi man. Bu ko defee buñ xëyee bala noonu ñee sënk rek, nu dem fi ma lay fi ma bëgg nga toog fa jàngale. Ma daal ni ko Mbàkke bismillah. Mu ne foofu di eggalew gan ba guddi nga xam ni xëy na 12 waxtu war naa weesu. Mu daal di ñaanal nit ñi, daal di génn jóge ca foofa ñu der defar ko ba mu baax. Mu ba ko fa foofa amuti fel, waaye lu dili fel sax amu fa. Dem ci néeg boo xam ne daa fees dell ak fel di banqale suuf si nga xam ne boo duggee sa tànk yi day dafa dugg rek daal di ni allahu akbar kàbbar. Ama it ma daal di tëdd ci tànkam. Delloo bunt bi. Ma leen day julli ñaari ràkka. Mu daal di tàmbalee bàqara. Naan ratatatatat ba xaaju kaw bi jeex. Mu sëgg sig jóg. Daal di songo xaaju suuf bi. Ba muy wax minal jinnati wan naasi tatajaafaa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum, ndax loolu la daan tëje. Xawfan wa tama'an mimmaa razaqnaahum yunfiquun, ñu nodd fajar. Kon lépp nag maa ngi koy xool. Léeg-léeg fel yi sama sam di ma mat. Waaye bu ma xoolee gis moom yëre yu weex yi mu sol sax, fel yi daanaka doo ko xaw a seen ndax bari. Ma ni nag ci samam xel nag rek, waaye waxuma ko. Ma ni man bu ma munta def li kii di defit, du ma gore boog bàyyi fel yi ñu màtt ma. Ndax wóor na ma ni kii lii mu def moom moo ko tey. Ndax néeg ban jóge nam mel amuti fel, amul lu duli fel. Dikk ci fii, xam naa nit yàlla yee doy waar rek, daa bëgg a jox ba may fel yi ci deretam rek. May naa muñ. Ca laa bàyyee nag fel yi di ma maat ba may nelaw ak a yeewu ba bët set. Lépp mi ngi taxaw. Waaw, ma yéemu ci lool. Léeg-léeg ma naan may xoolaat di xool, mu ne waaw, ndax moom laa nekkaloon ci bëccëg, waaw, ndax jinne la, ndax malaaka la. Bu yàgg ma nelawaat. Ah, xam nga loola dafa doy waar. Xam nga loola li cay dégg rek, bu doon sa maas gi da lay wan ne moom jaamukatu yàlla bu rëy la. Day taxaw guddi def alxuraan ñaari rakka, ñi naw ko. Waaye fa ngay xamee ne moom lii mu saadafa la rek ak tasante. Dafa noonu buñ xëyee bala noo nit ñee sënk, nit ñee sënk nañ ñu, ndaxte xëy na nu te demunu. Nit ñi di ba ca ngoon sax mu ne ma tey bu ëllëgee de moom balañ noo sënk nag nan gaaw a dem, ndax nit ñi dañoo mën a teel a xëy si lool. Ma ne ko baax na Mbàkke. Mu ne ma tey bi, waaye bu ngoonee bii demal kër Mor Sylla fanaan fa. Nga xam ne ci xalaat rek day mel ne la ma gis sax loolee jaamu yàlla ga sax réccu na ko. Waaw, nga xam ne bëggutoon, ndax loolu ñu naan ni lu ci nit ñi xam rek tuyaaba ja day wàññi, bu doon 100 dafay am lu cay wàññi ko. Xam naa wala daal allahu alam. Waaye daal dàq na ma ca guddi ñaareel ga, waaye ni ma nag, waaye nag na nga ma teel a xëy.
Wala mu yërëmoon la ca fel ya.
Waaw, mu ngoog, waaw góori waay, waaw wax nga dëgg lool, saam xel ak ci doode wala ndeysaan te daa bëri yërmande. Waaw, moom day mën naa rey boppam ci metital, waaye kenn ku dégg jàmm mënu ko xool. Mënu ko xool. Foofu danaa fi dugal loo xam ne amaana sax yaa ma koy gën a xam. Daa am ku mas a joxe mu jàng alxuraan ba tari ko. Mu ñëw bég gëm bég ci moom ak mokkal ga alxuraan. Tax mu ne nañ ko indil ub gàtt. Bañ ko indeelee gàtt bi, dégg naa mu daal di jël paaka di ko rendil boppam. Ba mu ne baw deret ji ne sir, dafa daal di gëmm. Ni ah, dootu am de. Dégg naa bisu kere la gëj a rendi. Waaw, lii nettali nañ ma ko. Waaw, xaw ma kana woon nag yéen ñi ku wattu woon. Ngir wax la rek yërmandeem. Waaye loolu nga wax moom, Moo gën a yenn sax, maanaam yërmande ji ëpp daal laa defee. Nii daal la demee. Ca suba sa nag la ma daloon, lan daloon ca yoon wee dalunu, sënkuñ nu. Ma teel a ñëw ca fajar. Bu ma ñëwee ma daal di fottasu, ma ne daal di génn. Nu daal di dem nag jaar xàbbaan dem got. Foofee nag fa laa toog 5 at. Ne ca loolee mu ma waxoon. Ku sëpp goppam rek ma kar la. Nga ne waa ji yow daal yaanu la jël, yow danañ daje kalaame la ak sëñ bu mu delloo la xaw fu mu la jëlee. Ma ne leen jàng rek, ndax man dañ ne seen ñaqu jëw yi balaa fer. Bu ma leen karut da ngeen dugg ci néeg bi noppalu wala ngeen sëlmu mbaa ngeen jàpp. Ñaqu jëw yi fer. Ay sëñ bi yaanu la kar rek waa aje ma daal lay jàngal. Waaw, noonu daal ca la ne ba nag 5 at yooyu mat nag ca laa soog a nag tàmbalee ayatul amaliya ñëw Ndakaaru nag. Ca noonu ma la ko jëkkoon a waxee. Fekk itam dafa am typographe ay caractères yi arabe yu ñu fi indi, te man rek réew mi maa fi typographe arabe. Ñu ñëw nag ak ñu àbb ma ko. Waaw, ay imprimerie Diop àbb si ma ko. Nag ci laa tàmbalee nag dugg ci àdduna ngir liggéey ak yi.
Jërëjëf Serigne Dame ci question bu nga xam ne nii leer na naññ, dégg nañ ci bu baax. Serigne Fallou sax bëggoon naa la ko laaj, waaye daa mel ne cof nga ci ba nga xam ne daanaka li ma la ci bëggoon a laaj far nga ko tontu te laajuma la ko. Kon ngeen xam ne rek mbokk yi, Serigne Dame, kaamil bii ngeen di gis ci écran bi nga xam ne sëñ Fallou moo ko bind, Serigne Dame mii moo demoon mooli ko ci ndigalul Serigne Fallou Mbacké. Boole ci itam sëriñ bi ne ko sa téere bii di Taadul Muslim, mooy téere boobu ngeen di jàkkaarlool ba léegi, ne ko dana barkeel. Kon loolu Sëriñ Fallou moom lu masaa wax rek sunu borom daal di koy jàppale ca loola. Kon wax nga ñu sa diggante ak Sëriñ Saliou, loolu tam jànge nañ ca lu ama am solo, muy wax gi nga xam ne nii waxoon na la ko ne yéen gone Sëriñ Touba yi, te loolu di kàddu gu rëy rëy, ndax bokk ci gone Sëriñ Touba rek maqaama bu rëy rëy la. Boole caag yi nga xam ne teewe nga ko ca moom, muy jaamu Yàlla yoo xam ne nii mën nañ ko jànge ci moom, ne ab jullit dafa war di jaamu Yàlla, dafa war di roy ab sëriñam, ndax loola tam la nga wax ne moo tax sax mu nga fekke ko lu mën naa nekk sabab yu bari, mën naa nekk sabab boo xam ne nii dalaa bëgg nga roy ka ca loola, mën naa nekk yaneen ak yaneen yoo xam ne nii waaw bëgg na nga bu ko defee. Loolu rek bokk na ci mbokk yi li ma doon wax ne émission yii nga xam ne ñu ngi koy def tudde ko Great Figures, mooy les grands figures, di waxtaane mag ñu baax ñi ngir ñu mën a roy seeni jikko yu mel noonu bokk na ca. Waaw, kon Serigne Dame, mu mel ne kon ba léegi yaa ngi ci laxasaayug Serigne Saliou, ndax yeweegu la, ndax ci ni ma ko déggee yow da nga ngaa muriitu Serigne Bassirou 3 at, muriitu Serigne Saliou 5 at, te ba ngay jógee ci Serigne Saliou dañ la àbbu te ba léegi dellooguñ la. Kon da ngaa jàpp ne fi ñu toll ba léegi yaa ngi ci laxasaay. Kon Serigne Dame, ndax mën nañoo xam rek ginnaaw bi biñ la àbbee ba nga dugg ci mbirum àdduna, ci yan liggéey nga soobu woon ci jamono yooyu?
Waaw, léegi nag ba loola amee maanaam sëñ Fallou mii tey daa am bis mu woote, daal ne Omar Sall ana Daam? Mu ne ko ah, fii nu koy waxe day néewut ci dëkk bi nii, waaye moom day mën naa daal di ñëw léegi de. Ne moom fu mu yëge sëkk kii rek. Mu ne ko waaw, bàyyil ba suba. Da mel ne daa yëg ne damay ñëw. Man ci suba ba rek ma daal di sam xel ne ci Touba, ma daal di dem. Mu ne yow kat sëñ bi ngi lay tudd démb, xaw ma lu xewati, dangaa yorati beneen téere. Ma ne ko ah, man diggante ba ma yóbboo léegi demaatuma fa di. Mu ne ah, xaaral ma dem yëglul la. Daa dem dellu si ne ma sëñ bi nee na gaawal gaawal gaawal, ubbi ubbi, da doon bëgg a ubbi waaye ubbeetu da ndax dala bëgg gis ba noppi. Ma ñëw, mu daal ne ma Daam, yow Mat Lamin Jóob Dagana, Sëriñ Jatar, dama leen a boole liggéey, dama bëgg xasida yi Sëñ Tuubaa yii ngeen dajaleel ma lépp te nose ko noseb arafi abajada.
Nga xam ne boo doon seet tey rum naa sukkoorales yi, arafu raa rek ngay wëri. Waaw, fekk def nañ koy bunti bunt. Da ngay xool ba gis raa, nga daal di ubbi rek gis rum naa. Waaw, bu fekkee jës, waaw, bu fekkee jës bu la, arafu jiim ngay wër, boo gisee rek muy jës bu. Mën ngeen koo toftalee noona no nose bu jekk. Ma ne ko Mbàkke, loo bëgg moom am na ba noppi. Waaw, mën nañ ko de. Mu ne waaw, kon def leen ko. Danaa yónnee ca lalu wurus, muy lalu wurus gii nga xam tey. Xamal leen ne ñoo ñii di ñëw di Daam Touré, sëñ Jatara, Mad Lamin Jóob Dagana, maa leen yebal. Taalibe bu yorub téere, ñooñu buñ la ko laajee, bu ca teg baat, na ngeen leen ko jox. Su ngeen leen ko joxee, ngeen seet te bëgg ca dara ngeen fab. Su ngeen ci soxlawul dara, ngeen delloo ko borom. Ah, daal di nuy ñaanal, nu daal di tàmbali loola. Waaw, lalu wurus gëm njëkk a tudd sax fi lañ ko tàmbalee. Dañoo jóg rek jubal si Dakar. Ban ñëwee ñu daal ne ndawi sëñ Fàllu yaa ngi. Kooku am na kuñ daan wax Ale Samba Mbuub ca Kawlax. Waaw, ab taalibe ma woon boo xam ne yu mel noonu ba agsee, ak ku ñu naan Mandumbe Mbuub. Waaw, moo daan laaj àllarba yi. Moo nu daal di dajaleel taalib yi, ñu daal di leen wax li sëñ bi wax. Ñépp jëkkante daal di ñuy jox seeni téere. Waaw, nu seet lan ca soxla, toftale la ca suñu delloo la ko. Waaw, xam nga loole it ngir xamal la ne ba tey ca tarbiya gi la. Waaw, loolee nu def ca nekk ca ba at ak lu topp, ba dajale lu baree baree bari, nose ko it noonu mu ko bëggee. Waaye suñ boroom def ca lu ko neex. Xam nga ba nu man sëñ Jatara, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, xam nga sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mooy suñ kilifa, ndax moo nu mag. Ñu dajale ko këram ca Njaaréem, mu kër ga joom mi.
Kër gu jommi mooy?
Mooy mu lakk, kër ga lakk. Kër ga lakk, xasit bi lan dajale ba lépp lakk ca. Waaw, daal di daw waxi ko sëñ bi mun waaw, noonu la ko borom bëggee, noonu la. Wàcc ngeen yéen, wàcc ngeen, waaye déglu leen ma te dégluwaat leneen ndigal rek. Maa ngi xool leneen nu ñu koy defee waat. Waaw, loolee it daal nekkoon na moom lu am. Waaw, waaye lañ tàmbalee nag loo ma laajoon xayaatul amaliya. Loolee nag ca la ñu tàmbalee nag muul. Waaw, mu ne moom sax moo nu ko wax. Moo ne kon nag fexe leen ba lu ngeen man rek du ñooñe la àbb si woon sëñ Saliou yaa nga fa. Ma ne ko waaw, imprimerie Diop maa nga fa, maa fa man rek maa fay typographe, ndax man rek Yàlla ne maa ko fi man. Ñooñu fi ñëwoon waa Papa Dieng, ñooñu ñoo ma ko jàngal. E nu daal di mu daal ne na ngeen di mool wirdul maaxuus ak Masalikul Jinaan ak Jaalibatul Maraaxib. Ñett yi lañ jëkk a mool. Waaw, nu daal di imprimerie Diop ma daal di composé leen kii bi typographiquement, la ca des ñu def ko ay film ak plaque, daal di koy mool. Bu ci ne ñu mool ci ab lim. Ca la mool jëkk juddoo. Tey jii gis nga ko ni mel. Ku fa gis ma ngay mooli téere ka tubaar fakàlla. Moo tax man sànna sunnatan xasanatan, képp ku tàmbali lu baax, sag pay léegi ku ca sof dara, ku ca sof dara yéenay bokk tuyaaba ja. Loolu day daal dellu si ci yow lii nga def. Waaw, ndax lii kat lu rëy la, bu ko xeeb. Waaw, fi mu nekk dana dema dema dem ba nga xam ni ah nii ngeen ni waxtaanee yéen it lañuy noonu lañ leen di waxtaanee, fekk mu rëy lool, yaatu lool, ay télévision lu ne juddoo ca, nga xam ne dañuy fàtte sax fu mu jóge woon. Tuyaaba joojee nag dégg nga lu mu yaatu yaatu yow yaay borom. Waaw, ku keneen ku sos lu baax it noonu nag rek. Waaw, loola daal ci sama wàllu jóge ci njàng mi dugg ci àdduna liggéey. Waaw, foofu daal la li liggéey moo tax mu ngi mel ne daal du ca sëñ Fàllu, du ca sëñ Saaliwu. Loolu nga xam ne da nga ne dañ maa àbb te delloo guñ ma.
Nag muy wii rek nag. Waaw, ndax yu bari daal doxaat sama digg ak sëñ Saliou. Yu ci bari yow xam nga ko. Ba noonu ma dencale ak yëpp daal.